Gis nga couleur noir rouge blanc bii ngeen di gis ci sama ginnaaw, lii mooy gouvernement wu Macky Sall. Macky Sall ci ñuul la falu, falu ci xonq, dese na weex. Damay ñaan Yàlla sénégalais yépp ñu dimbali Macky Sall, falaat ko troisième mandat mu taxaw si ñun weex, doon suñu ngëneel, doon suñu ndimbal. Waxuma ko ci politique bi, mais ci xam-xamu couleur. Macky Sall dafa falu ci ñuul, mu def at yoo xam ne ci lëndëm la gouverner, comprendre xamul. Mu gouverner waat ñu si xonq, alal day feeñ, mais boobu day fekk lekkagul ba suur. Mais suñ ko mayee troisième mandat, bu boobaa day ñëw weex, day fekk génn na ci ñàkk xam, génn na ci wàllu xaalis, mën a fëkkatul bëtam, te daf koy leer ne troisième mandat bi mooy dernier sens am. Kon su boobaa du fa def lu dul liggéey, mu mel ni tabax boo xam ne dafa dese finition. Finition boobu nag Macky Sall moom la war a def, mooy weex. May ñaan sénégalais yépp, ku mu neex, ah te ma waxee ku ko amee xale boobu, ñu dimbali ko falaat ko troisième mandat buñ ko defee duñ ko def. Te waat naa jëmmi Sëñ Saliou Mbacke, pourtant ñetti sarax donc moom lay laaj pour Macky Sall nekkaat président Sénégal. Man bàyyi laat Sëñ Saliou, maa ko wax, maa ko wax ci noir rouge blanc, xam-xamu noir rouge blanc bii nii, Macky Sall war na mën a faluwaat ci weex, war na mën a amaat troisième mandat muy weex. Loolu man fi ma ko teg nag, ci xam-xam laa ko teg, xam-xamu noir rouge blanc ci laa ko teg, barke Serigne Saliou.